Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la, Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy Wajaahidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Zouk TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar, tey nag maa ngi jàkkaarloog sama waay la woon nag, parce que dama bàyyi.
Astafurlah.
Général Bamba Kor Fatou Ndiare.
Waaw, Mbalka maak li coor.
Doom day Mbalka maak.
Waaw.
Mais Zé, maa ngi lay bëggee.
Bokal waa, sant nañu Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu waajur yi, di ñaan ñu dëddu àdduna, Yàlla def taas ci barkeem. Ñu feebar, Yàlla fëgg seen bopp, di ñaan ñu fi ne Yàlla may nañ jàmm ak sutura ak gudd fan, Bukar. Ne ki mënu tudd ñëpp, waaye nga ñaan la ñëpp jàmm ak salaam.
Naka liggéey bi?
Soog a am jàmm, Bukar. Liggéey bi dañ ci sonn jamono yi. Waaw, Yàlla ngi ciy def xiiwal. Waaye client yi bëri nañ lool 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 ba mënatu ñoo dekku client yi, Bukar.
Loolu noo koy dundee, nit ñi di la gis, di am yaakaar ci yow, di fi ñëw? Dañuy wax nag Yàlla nag mooy borom aajo. Mais amaana da koy jaarale si nit ñi. Mais nit ñi tey dañuy am yaakaar ci yow, di fi ñëw. Parce que transformation bi dafa gaaw quoi si yow.
Waa léegi bu xam ne Yàlla mooy maye. Waa ku ne xam nga sa bopp ak loo xam ne démb. Xamoon naa lii dina ñëw, ñi ma xamoon démb xamoon nañ lii Papis dina defi lii. Waaye ni muy toll nag kenn mënu koo xayma.
Mënu ko xayma.
Waaye nag léegi Bukar, loolu kese benn affaire kese laa koy jàngale sama bopp, di ko jàngal doomu aadama yi. Affaire xam-xam. Bu lépp matee, joué ko, parce que nit ñi laa yaakaar. Bu la xool xaalis bi, damaa war a jënd lii ak lii ak lii. Te client yi taxaw, du ma jël xaalisu client yi. Fokk li ma war a jënd mot ci mot ba pare, ma soog ko mën a joxe pour am résultat. Bu ci benn affaire manqué, doo am résultat, parce que xaalis ngay xool. Waaw, léegi boo la gisee di ko def, loo mun ne mun naa ko, loo mun bàyyi mu sedd béykat boo ko def ci àdduna, ci affaire maara wala feneen, di nga dem ak jàmm te doo am problème. Waaye da nga gis ni moo xam ne ñaari affaire la mun, bugg cee boole cinq yoo xam ne mënu ko.
Mënu ko.
Te ñaari affaire yi koy dimbale, day yàgg sa liggéey. Léegi léegi nga perte lépp nag ci àdduna, parce que yaa ngi ci boole fen ak dóor. Baaxul, loo munul mënoo ko. Looy liggéey bu motee lëm pour liggéey ko, def ko. Bu motul, bu ko def, bu jël xaalis jaamur kenn ci ñoom.
Waaw, daa mel loolu nag léegi nag dafa bëri si dëkk bi de.
Bukar jarul sax.
Loolu moo tax dafa dem ba xam ne ñu bëri gëmatuñu sëriñ sax.
Jarul Bukar, jarul le boo dafa bari toro doorkat yi ñoo ëpp sëriñ, ñoo ëpp sëriñ ma normal maray fuufe fuufu te fee te dafa métti, Bukar. Léegi ne foofu ñëw turu ñëpp lay yàqu. Moo tax ku mën a tee sa jikko, respectement di ko dundee, nga doyloo Yàlla dundee ko. Man Bukar, kenn mënu maa dugal ci caaxaan. Sama Yàlla, gannaaw Yàlla, sama yaay bu ma jur, sama yaay bu ma jur sax mënu maa dugal ci yenn yi ak lu mu doon kilifa. Kon xam naa ne du ko def. Pour ne la mbindeef mënu maa dugal ci caaxaan, xaalis mënu maa dugal ci caaxaan. Bukar, lu ma xamul xawma ko, lu ma mun mënu ma ko. Ñaankat laa nag, mun naa def benn affaire, Yàlla di ma may ndam, ma ñëw tey mu ne ma doo ma may ndam, ma nangul ko. Waaye pour yenn affaire yi, pour am xaalis, non, jaral ma ko, Bukar, billaahi. Waaye gaalaaj bu mun naa ci rey doomu aadama.
Galaaj.
Waaw, man ñeme naa ci rey nit.
Daa mel ni loo yàgg bëgg la nag.
Waaw, dama ko yàgg a bëgg nag.
Loo yàgg a dund la. Kër Fatou Diaré.
Te bi ko Bukar, li ma yàgg a bëgg gaalaaj, xam ko, bëgg ko. Ba léegi tey ma mun ko tey.
Dund ko.
Dund ko ba mu leer nañ ni mi de. Façon gaal bu ne tey naa ko, Bukar. Façon bu ne gis naa ko, moo tax dama ko tarbi bu baax, Yàlla mayaat ma ci doole kattan bu baax a baax. Waaye nag dañ koy àndale cër gi ak jox nit ñi cër. Bukar, client dafa garaaw. Client moo gën a gëm Yàlla sëriñ bi.
Client.
Waaw, moo jël xaalisam liggéey ba pare jox la ko.
Jox la ko.
Te xamul lu muy mujjee.
Xamul, te xamul ndax dina am wala du am.
Waaw, client waaye Moo tax lu client yi, waaw, loolu dañ ko waxaat waxaati ko, waaye dëgg la.
dina antu wala du antu. Waaw, mais moo tax aussi sëriñ itam da ngeen war a respecté client tamit.
Loolu la wax. Dañoo war a jox.
Dañuy jóge fu ne la ñuy woote, di leen bëgg a dégg, di leen bëgg a gis. Souvent bu ngeen ko jafelee day.
Waaye Bukar, dama dégg client ne moo jox naa ci sama xaalis, maa ngi koy woo def maa bloqué.
Waaw.
Wala gisuma ko. Loolu mu amee.
Jotuma ko, voilà.
Bu war a ci tey xaalis nit ki da mënu laa gis fu mu am.
Mu lay woo doo jël.
Bukar, sama portable dem ci wuyoo, sama coor buy daw dama jël koolam. Sama jabar bu mënul wuyu damay wuyu. Sama portable bu gars yi dama ciy wuyoo nii, gars yi dama dégg normal.
Waaw.
Dafa baax ci clientèle ci client bi.
Day dalal seen xel aussi.
Merci. Boo demee nag ba ni la seede kii lu munu ko kii amul caan, loolu dafa neex parce que dama koy dégg ci man am pagaay. Moom lay dund nag ba xëy dee. Voilà. Loolu jikko
Papis ak làmb, ñu gis ren sa mbër mi Talfa waajoon na moo ko Mor Kankang, gars yi nee na nag carte gi leerul. Am na ñuy wax loolu. Mais blessure la woon, defoon na choc bi nag, Sénégal yëpp yëg nañ ko. Mais sa mbër mi am na ñu ne waa kër Mor Kankang yi dañuy indi naan ne da ngeen daw wala carte gi leerul, mais sa diggante ak Talfa.
Waaye Boucar, saison ren bii, ñëw naa Talfa di nga am trois combats. Talfa ngi sama doom la, moom may dégg bu baax a baax. Ñëw naa ko ren di nga am trois combats, mais am na combat yoo xam ne day fomm, xaw ma benn lay doon, waaye dina am bu fomm moom, franchement parler. Bu mu koy mujj, xam nga lu ma wax? Ne combat bitim réew bi laa foog ne dina fomm parce que ñoo ngi commencé di sikki saaka, mais musu xalaat boo Kankang. Billahi walaay talaahi, man maa koy di nga am trois combats ren te loolu ñëpp da ngay daan. Ñu dem ba ci biir maa dina am combat bu yàqu. Boucar nag yàllaay maye. Mor Kankang nag ku am combat, xam nga combat nga am. Mbër pur et dur.
Waaw la de.
Catégorie ñoom Reug Reug gi la. Ñoom Franc yi, catégorie googu la. Parce que xamul lu yeewu gaa, xamul lu yeewu. Ambiance la xam, dof la.
Sañ-sañ lay demee.
Man sëy moo tax xamul lu yeewu, ñoom Ama Baldé la. Waaye nag Boucar, bu ñu fa Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ak sëñ Bamba, dinaa ko wàccee.
Moom Mor.
Aha. Après lii mooy doon sama deuxième combat ak moom, ma koy wàccee stade.
Dem na France de.
Na dem mu ñëw, na ñëwaat ak jàmm. Am na ku ma bëreel. Kooku bokk nañu koy jàppale, kooku wàccee na ko. Léegi mu jëlaat Talfa, sama doom la, waaw.
Da nga ko nar a wàccee waat.
Ah, muy deuxième fois ma koy wàccee waat.
Mor du nangu loolu de.
Mun na koo bañ nag parce que bañkat la. Xam nga ne tamit bu dee ñu mu àndal, dañuy naan dinañ wàcce Talfa. Am na ci plein droit. Man tamit am naa plein droit wax loolu.
Ngëm-ngëm boobu ngay demee.
Merci Boucar. Waaye nag ku ma jox cër la Mor Kankang. Jox naa ko cër. Xam lii làmb di def yëpp, Mor Kankang ci ko boobu la yor, day làmb.
Waaw, champion la.
Mor buy dox day làmb, buy wax day làmb, moo day làmb partout, day làmb. Waaye nag dañuy làmb.
Ay bu dajee, ay bu ngeen dajee, ñaari làmbkat bu ñu
Xam naa ne nag seen mun nañ am benn kom songo bu yàgg bu metti. Waaye seen songo mënul bari parce que ay bërikat lañ. Fukki na sama morom, waaye nag mun nañ am benn songo boo xam ne day diiro.
Waaye comme jàppante taxaw di xaar moom foofu.
Amul. Moo tax Voilà, Mor Kankang.
moom teg teg lay bëre. Maa ko xam Talfa.
Mor bu jàppee sa ngem pour nga daan tëggu dina jafe lool, waaye ni nga tuddee trop woon su boobaa. Moo tax booy dugg, voilà, mu ngoog. Moo tax booy dugal Talfa, dina am ay baat yoo ko wax pour Mor bañ a àgg foofu ci moom, parce que bu fa àggee ci moom foofu rek erreur la ci Talfa.
Erreur la ci Talfa.
Waaw.
Kon yàlla nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm. Sànq nag am na wax boo tudd, mënuñ leen ñàkk waxtaanee. Muy Reug Reug ak Franc. Xam nga si ñoom lu bëri. Seetaan nga leen.
Franc ñoom Dimle Diop bu ñuy wax, dama naan ñu dëkk Joal Fadiouth yëpp ñoo yar Franc ci Joal Fadiouth. Muy jàng bëre, muy topp ndimle di jàngale ba Yàlla may ko lii tey. Reug Reug sama kanam la defee raw gaadu. Boucar, mbaa xam ne Reug Reug bi di def raw gaadu, ñoom Mansour Elias mi ma doon àndal mën nañ maa seede nee ne kii bu màggee fii musiba am ci àdduna.
Dëgg la.
Parce que dama ko doon seetaan, doon bëri, xam lu mu bëri di mun ak lu mu bëri munul. Dem naa ba ci biir ba bàyyi bëre sem ba nekk ba arène, ñu may invité ay lamb. Fu ma demoon invitation fekk fa Reug Reug day jël lamb ji. Mën wax Sénégal ñu bëri def nañ musibay lamb kem daal ñoom njëkk yi nga gis nii. Ay jël samedi jóge arène combat daan ñëw garab def di jël lamb, wala jël samedi, dimanche ak lundi. Waaye léegi la def ci bëre simple comme su koo def.
Ah, bu amee tam bëriwul.
Non, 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 da koy som bu amee kenn bëriwul. Waxuma la distance lamb ji, waaye ni mu tëggalee drapeau, musibay drapeau gi. Ah, gisuma ko de.
Fu muy ñëw nga xam ne dina ñëw, te bu ñëwee dina ko jël.
Dina ko jël, te boo ñëwee gars yi waajal la. Léegi nag boo koy jël doomu adama di ko naan kan ak kan, nga naan tee ko ak ordinateur yóbbu leen. Waaw. Boo neeti mën a bëri nag, ñu jox ko Mamadou Ndiaye suñu rak. Xam ne ñoo ko jàngal yooyu yëpp. Ak Yàlla mu Yàlla may ko man ko may. Waaye Reug Reug ak Franc, Boucar, du lamb bëre dóor, du lamb bëre simple, bëre dóor la.
Bëre dóor la.
Préparation da ciy am solo. Respect préparation da ciy am solo. Respect adversaire bi da ciy am solo. Te loolu Franc, Reug Reug laa koy dénk.
Mu respecté Franc.
Reug Reug.
Waaw.
Laay dénk kàddu yooyu noonu. Bu mu jàppee Franc, bu mu jàpp bëre simple, moom la jàppaatee ni mënul ne. Waaw, lamb day changé si nii wala ci na mënul ci dara. Kuy daal nag la ko Yàlla, waaye bu ñu desoon 3 jours boo ñëwee bu ko mën a laaj kii laa jox jël. Moom général. Waaye dem naa ne lu doon bëre simple ak bëre dóor mënul nekk de. Reug Reug bu mu ko xalaat te Franc xam ne mënul nekk, kon nag sóoraale. Waaye nag ku gën a respecté mënoo am dara ci làmb ji.
Ku gën a respecté sama.
Waaw, waaye ku doon ragal ñàkk sa làmb.
Ku doon ragal.
Ku ci doon ragal ñàkk sa làmb. Bu kan ba xam ne amul mbër bu ragalu mbër ci àdduna arène bi.
Kon mbër bu ne am na ko ragal.
Mbër bu ne am na koo ragal. Nga waxee ko ak ku ñàkk ko, ñun ay mbër lañu.
Am na koy bàyyi xel.
Merci, looloy ragal gi. Te bu ngeen dajee ñaar sa xel ñaaw rek da lay wàccee. Mbër bu ne am na koo ragal, mu ne la combat Franc ak Reug Reug, ku ci am ragal te da ngay wàcc.
Ku ci joxul sa morom cër da ngay wàcc.
Comme ñoom ñaar ku ëpp sañ-sañ yaa moom làmb ji.
Moom yaa moom lamb ji. Ku xeeb tudd mystique da ngay wàcc. Ma la ci troisième chose. Lamb ji mun nañ ko puus.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Le 31 janvier lañ jàpp date bi.
Mun nañ ko puus laa la wax. Maa la ko wax tey. Waaw. C'est mystique ndawul te dañoo xam àll bi ay bëre ay mbëru bëre simple.
Àll bi moom dañ koy séddoo moom. Waaw, mais li may wax mooy que ne comme ñoom ñaar bu ñu demoon tey ba làmb ji jax ba affaire yi saturé ba mystique bi métti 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 métti.
Sañ-sañ.
Waaw, man foofu laay waaw.
Foofu Moo tax ma ne la.
mën a bëre. Waaw.
Sañ-sañ bi bu ko mën naa mun bëre. Dajeeg adversaire ruux. Boo ruuxee nag sa mën a bëre du feeñ. Moo tax chaque jour su ma wax seen ko wala maa ne sañ-sañ bi moom ku ko amul ci ñoom da ngay wàcc. Ku jox sa moom cër da ngay wàcc. Billaahi walaay talaahi. Mystique 100% la ne ma ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Waaye bëre ga mooy ma leen 100% de.
Ndax lan?
Sañ-sañ. Ku gën a doon bandi ci làmb ji ak respect nit di nga doon bandi ba respecté adversaire bi te doon bandi pire yaa moom. Waaye mun nga doon bandi ñàkk a respecté adversaire mu wàccee la force parce que ragalu la.
Mën nga mën a bëre andi woo sañ-sañ ñu daan la.
Nga si foofu laay waxee bu ko saa su ne moo tax da nga may dégg fu may waxee nga jekkal mu gën a leer jàmm yi. Ku gën a ku ragal sa morom tuuti ci làmb ji yaa ñàkk làmb sa làmb yaa ko ñàkkaloo sa bopp. Am du entraînement ñoom ñëpp ay am entraînement du ay naka ñu nekk sa ginnaaw.
Ku nekk dinañ la gunge.
Dañ la gunge ba ci àll bi fa lañ taaw. La ca des yow la nekkati. Te nee naa amul mbër bu ragul moromu mbëram ci àdduna am na de amul.
Te yow gëm nga ne ñoom ñaar am na kuy sóoraale moromam. Am na kuy bàyyi moromam.
Ak sëñ Bamba am na kuy bàyyi sa xel. Buñ foog nag Reug Reug bi daan Franc am pagaay Franc yi sóoraale.
Waaw.
Ku nekk dafa am position moo taaw ci làmb foog nga sóoraale sa morom. Reug Reug bu doon daan Franc xam nga lu ñuy wax. Kii ma ko doon daan naa ko doon daan. Dem ba ci biir bëre simple pour Reug Reug daan ci Franc te doon jafe.
Waaw.
Léegi da naan kii dem ko bëgg a daan naat. Franc ne man mi kii ma doon daan ñu ñëw aare ma nekk nii ba léegi daanaguma. Kii waruma daan.
Kii moo doon Ku nekk am na loo yaa am nga ay atu.
Kon ku nekk ñu sóoraale sa morom. Léegi nag boo tëddee yow kese ak sa lal.
Waaw.
Xam nga sa fit fu mu toll sa morom. Kooku nag kenn du ko wax kenn. Waaye ñi seetaan combat bi amateur bu ñu seetaan combat bi xam ne kii Papis lee doon wax ci kii, kii lii la ko daan, kii ñàkk fit ko daan, kii la ko daan. Waaye du combat bi yomb de.
Du yomb de. Mystique dina mën na ci feeñ de trop.
Man ne la su may ñaan damay ñaan Reug Reug mu def ndànk.
Mu def ndànk. Dëgg la.
Boucar. Gis nga doomu adama boo ko téye xale di ko dóor di ko dóor di ko dóor. Bu demee ba mu yàgg ba mu màgg.
Ba mu jàppal la een.
Ba sax karaw.
Bu la jekkoo du la yërëm.
Ba am doole.
Waaw.
Boucar bu mu fay la dina yomb lool ci àddunaam. Ndax Yàlla du la may chaque jour ngay jàkk ni ki di ko def musiba di ko def musiba te deewagul.
To alay ndab dina xam dem.
Hey yaa ko ɗo ka ɗuma forcé ka ɗuma. Ken ta bo andame Franc Reug Reug fata fiyon nang. Cheikh moom mooy dégg Cheikh yëpp ñoo ko yar Joal.
Ndeysaan.
Franc ak Reug Reug.
Ñoom ñaar dañ leen séddoo àll bi coole bi ne rek mais dañuy séddoo.
Loolu laa moo tax ma ne mystique 100% la lay may parce que xam naa kii bëri simple xam naa kii bëri simple ñoom ñaar yëpp dañuy làmb. Boucar boo bëggee gis mystique làmb par exemple ñooy ñëw doon sóoraale ñoom Yékini ñoom mu nga de ci làmb. Jàppal Franc ak Reug Reug. Ñoom nga mere leen ci benn affaire ci làmb seen néew ci. Billahi wala taala yéen a xam ngeen bokk écurie ngeen bokk koñ ñoom xamuñu xam lu ñu xam damay làmb. Dara mënu lekkal ci làmb ji muy jigéen muy xarit.
Di àndandoo muy
Mukk ñoom ñaar loolu la ñu ci arène bi dañuy làmb de. Moo tax ma ne mystique bi ñoom ñaar laa leen may. Waaye ku ragal sa morom mooy des choses nga perte. Ku xeeb sa morom ci benn affaire wala benn gaalaaj nga ñàkkal ko fay da nga perte sa làmb.
Bokkatoo.
Waaw, def maa dal ci benn làmb Gambie. Man ak Alpha Ansu ñu finalu Joal fii man nga wóor ko ndomb mënu ma koo daan bi gars yi tas làmb ji ne dañoo match nul. Heure boobu nag géew gi da doon am ñaari mbir yi am waaye dañ ne géew gi sax du am ndax da ngeen bëri fa nekk. Ñu bi des ñu dem Gambie. Boucar maa xam ne ma toogee di sama maara dina leen diw ak diw ak diw ak diw. Ñu ne ma Alpha Ansu béy ko du ma ko def mukk maa ko mun du ma ko laal. Ñi ma lim ñëpp a ñëw ba moom sax dafa ñëwaale. Maa amee Alpha Ansu boobu moo ma génne demi-finale ci poids léger bi.
Te dañ ko xeeboon.
Waaye Boucar damaa ne kii su boo jàppale dama ko daan force. Ñu ne ma Papis dugal kii ci gars yi, ma ne ko du ma ko dugal. Ñoom gars yi ma lim yëpp ñoom Ibou Ndiaye Moul Jami gars yi ma lim ñëpp ñëw nañu te bis maara yeewu nañ leen. Man ak gars yi man ak gars ba demi-finale man ak Alpha Ansu. Boucar mu génne automatique.
Mooy li ñu naan xeeb sa xel mu lakk sa Waaw.
Mais foofu laay waxee rek yow. Moo tax ma ne ku xeeb sa morom ci mystique wala nangam rek mu leer. Adversaire bu la ko am di ko xeeb lu ko indi foofu.
Waaw.
Lu tax avance bi dugg. Kon xeebaate mënatu fa am.
Dafa am.
Su ma yedd ci làmb ji Reug Reug laay yedd.
Moom nga yedd.
Ah. Léegi su ma doon indi Franc dama ko naan xeexal ak Reug Reug ba pare avant dara xew.
Bu arbitre sifflé nga tàkk ci kawam.
Benn 5 minutes nga tàkk ci kawam 5 minutes. Foog mu am foog Reug Reug def foofu Bokkul.
Mais Reug Reug mu ngi MMA de. Est-ce que boxe bi foofu dimbale wu ko rek?
Bokkul. Xam nga lu ma ci Reug Reug condition mbaam.
Waaw. Lu muy yàgg rek moom
Tant que ni gën a dem muy gën a am kattan.
Muy yàgg rek muy gën a sawar.
Waaye làmb mënoo for ci lépp léegi rek nag ñàkkul xam na fu mu foo Franc fooreewul.
Waaw.
Moo tax saa su ne da ko doon jeeku.
Da ko xam aussi dañu xamante sax laay Dañu xamante.
Dañoo xamante. Waaye léegi waa arène bi nag xam nañ point faible bu Reug Reug parce que amul mbër bu complet fii muy mën a kenn ak keneen mënul nekk.
Roi des arènes sax am na fu mu faible.
Ku ne am na looy bañ.
Am na looy bañ.
Waaw.
Léegi nag Reug Reug tamit ñu ne ko Franc ñëwal xeex, comment dara xew. Di nga ñàkk a mun xeex te doo ragal xeex.
Doo ragal, waaw.
Loolu day am ci doomu aadama.
Day am ci mbër.
Waaw, moo tax du la tere def sa action ndax doo faale kurpeñ.
Doo faale kurpeñ.
Reug Reug si yoonam nekku ci dara, day blessé. Waaye Franc mu ne ma naam, ma ne ko abi bu ne silif tàkkal ci kaw kii. Tàkk boo gëmul la de. Waaw, mais bu ko yootal, boo ko yootee da nga koy maye lees.
Koy maye.
Jaxasoo xel bi doo ko mayee lees boobu noonu mënoo koo daan.
Li des dañ koy pause combat bi, dama bëgg chaque 15 jours bu ko mënee ba mu yegg si ñu waxtaan si ay.
Bu desee 3 jours ma wax la musiba ci Billaahi wala taala ma wax la lu leer.
Bu desee 3 jours nga toj. Après ñu wax ci faiblesse, wax ci force yi, wax ci doole, wax ci mystique, wax ci sañ-sañ. Bu nekk ak épisode boppam.
Noo ko buggee.
Fi may jeexalee.
Waaw.
Balla Gaye, Ada Fass.
Balla Gaye, Ada Fass.
Waaw.
Balla Gaye dina bàyyi bitim réew.
Waaw.
Toog Sénégal ak contact bu métti bu ko amul affaire kan lañu ko wax professionnel. Lambu Balla Gaye gii lambu undu la.
Lamb jaay rek.
Jaay rek la, amul jaay rek bu Balla Gaye ci lambu ji. Mystique matin salle.
Waaw.
Ngoon contact.
Mystique matin salle, ngoon contact.
Ba jour lambu ja.
Ba jour lamb ji.
Bu amee mystique bu baax mu téye Ada Fass daan ko.
Si yoon.
Ci yoon la la wax de.
Waaw.
Bu amee mystique bu baax.
Waaw.
Jël entraînement suba si.
Normal.
Suba si.
Waaw.
Kon salle.
Waaw.
Ngoon si contact dur pur et dur. Billaay wala taala bu amee mystique bu baax mu daan ko.
Da nga jàpp ne su boobaa moom moo war a mën a Ada Fass si yoon.
Ci yoon. Waaye Boucar, Ada Fass jamono yi ñu naan ko vidéo am dafa taxaw. Ada Fass yaram bi daa nangu ngemb. Daa saf gaalaaj luñ ko defal mu nangu. Boo farul dëgg salaam mënoo koo daan.
Dëgg la.
Mbaa xam ne sarax Ndakaaru Ada Fass di ko xam.
Saraxu Ndakaaru.
Ah Boucar, arène nationale bi am na sarax boppam de.
Waaw.
Am na sarax boppam, di nga gis ay pomme, ay banaan, ay nangam nangam, loolu deuxième la. Mais arène bi ak rab bu fa ne am na sarax boppam.
Spécial boo xam ne moom
moo ko moom, dëgg ko moom. Te sëriñ ñu fay dem ak yóbbu seen i mbër xam nañ kooku gaw bu la nee nga suul kooku kenn ko jox nit ci biir géew lañ ko suul sarax boobu noonu.
Boo ko fa defee Yàlla mën na laa suturaal daal, doo fa daal doo fa amee gàcce.
Sam baay gaa laaj sarax di koy toj ba mu yàqu yaxeet.
Waaw.
Waaye Balla Gaye deful loolu naan damay dem bitim réew nangam na billaay wala te Ada Fass kenn du ko génn ci làmb ji.
Kon yow Balla Gaye boo sañoon dafay nekk.
Toog Sénégal gi.
Entraînement contact.
Amuleen Mystique.
physique, entraînement contact. Wuti mystique.
Bu ko defee da ngay saf làmb Sénégal, da ngay saf làmb ji. Na toog rawaan gi taxaw taxaw ci yow. Bitim réew. Bu ñu entraîné ba pare booy rawaan bi da leen téye ba pare. Xam nga temps bu ne am na mbër boo xam ne temps bu ne rawaan bi day nekk ak yow.
Waaw, da lay bëgg.
Da lay bëgg lool bu ko da ngay doon xale boo xam ne da ngay fël-fëlaale.
Xew.
Xew saf saf.
Def mu neex nit ñi.
Merci.
Dëgg la.
Léegi nag Waaw, yow temps boobu nag dafa nekk ci booy yi Ada Fass yi ngay gis nii.
nit ñi boo leen di saaga sax ñuy ree. Day am, waaw.
Léegi nag mu war a dafa am benn stratégie boo xam ne ñoom lañ mën a doxalee pour amaat li ñu soxla. Te ci ñi xale yi lañ ko war a amee parce que bu leen seen âge ñoo xam ne dañoo taxaw nii bu ñu daan ci ñoom problème lay doon. Léegi nag ci ñi ngay foree noo koy foree am na sport boo xam ne boo ko sporé Balla Gaye Ada Fass mënul ëpp doole boo ko tegee fu mu ko war a teg laa wax.
Nangoo physique normal.
Waaw.
Waaw.
Nga toog
Parce que Balla tey dama gëm ne waratul lu di ne di yëkkati lu diis.
C'est pas normal.
Physique la war a def.
Ak contact bu métti.
Cardio bu doy, contact bu doy.
Bu ko defee waxuma la Ada Fass mais kenn ak kenn mënu laa téye otage. Comment ba Waaye léegi nag boo deful loolu Ada Fass dafa sañ bëri mun a bëri xam luy bëre am gaalaaj.
Waaw. Lamb jaral ko.
Ada Fass.
Waaw.
Ada Fass lamb da koy dund dund dund.
Waaw, dund lamb.
Waaw, Ada Fass waay.
Da nga xam ne Ada Fass seetaan naa ko mbapat Adrien Senghor. Ada Fass seetaan naa ko mbapat Mbour. Paul Manta bii nii Ada Fass daan na ko Mbour sama Waaw, Ada Fass dafa mën a bëri de.
Waaw, sa ñooñu ñëpp. Saa saa la Boucar.
Waaw.
Boucar, Ada Fass ak Lac de Guiers dama ko ci sibiri sapo.
Foofu doole la, doole la andiwul.
Non, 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 Boucar, Ada Fass boo nekkee da ngay bëre ak Ada Fass, da ngay bëre, da ngaa mën a bëre.
Waaw.
Ada Fass da lay nangu bëre ak yow, Da lay daan pour mu nax la sañ parce que dafa sañ bu jëm.
Nangu.
Ada Fass ragalul kele.
Ragalul kere.
Ragalul nga jekku ko.
Waaw. Te loolu avantage la si mbër.
Nañ ko bàyyi xel de.
Kon combat boobu du yomb.
Balla Gaye sax bu defee li ma wax nii nii nii.
Waaw, mu ne Yàlla mën na ko suturaal.
Jox naa ko lu bëree bëri ci combat bi. Waaye bu dul loolu.
Waaw.
Ada Fass laa jox coupe bi yëpp.
Nga jox ko lépp.
Waaw, ma Ada Fass laa jox coupe bi yëpp.
Ndeysaan. Bu jógee foofu noonu man du ko maa ngi kontaan si yow.
Boucar.
Yow sama waay nga nag.
Loolu dafa yàgg loolu Boucar.
Benn béjjën yi.
Béjjën yaa ngi fi Boucar.
Xanaa dinaa yóbbaale benn.
Di toj réew mi. Da nga yóbbaale benn jàmm ak salaam.
Waaw.
Nee naa la gaalaaj yi saf gaalaaj.
Waaw. Waaw. Waaw.
Boucar. Du ma wax waxu maara. Du ma tooñ kenn. Te doomu adama su ma la mënee yedd dem la yedd, su ma mënu ci yow dara mënu ma laa yedd, mënu ma laa yokk, dama lay bàyyi nga dem sama bopp. Dem naa ne boo nekkee sëriñ te mënoo def gaalaaj bu saf gaalaaj wala gaalaaj buy génn preuve, sa maara des na.
Maara des na.
Sëriñ mënoo joxe butéel bu yëpp yëngu ba ñëpp yëngu yëngal yëpp.
Waaw.
Wala mënoo joxe gaalaaj bu ñëpp yëngu.
Ñëpp yëngu.
Sama xam des na Boucar.
Dëgg la.
Ah 3 semaines.
Général Bamba.
Béjjën bi rek ngay dégg ci àdduna gi.
Amul koy takk ci àdduna, doomu aadama solo la ci léew mënul ne. Saa béjjën ko général.
Kon Fatou Ndiare.
Moo ngi noonu te 8000 francs kese la. Luy jar 50 000 nga ko jaayee 8000 francs. Waaw.
Nit jënd na fi béjjën 30 000 de.
Ni lañ ma koy waxee, Papa Général ba ñu jaaxal ba li tax 8000, ma ne ko sama alam moom lu ma war laa koy def ba bu may dee. 8000 la mu ci jaar, waaye li ñu ne ci béjjën bi nekkul ci galaaj yi. Boo sama
Léegi nit mën na jënd 8000 dem gis njëriñ ñëw yéeneem.
Am na ñu jënd set kaw maa nekk Sénégal yi, ñi dañuy jëf yi ñëwaat jëndaat. Ñii di ma naan Papis dama doon mbalu, bàyyi naa mbalu. Boucar.
Waaw.
Gaa sama béjjën bi amul si lu ne ci civil bu jënd ci béjjën bi. Li ne ci béjjën bi affaire nit ku dee kese moo ci ne. Ku génne àdduna kese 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 ay affaire.
Def si code.
Def naa ci code.
Mais maa ngi lay bëggee.
Boucar, ma ne ko yow far yow.
Di la ñaanal jàmm.
Yàlla yàlla
yow depuis zone A la woon nag.
Boucar, yaa ma gën a tegal, yaa ma njëkk a tegal caméra.
Waaw.
Demba Diop.
Waaw, zone A.
Zone A, Zone Diop, en face.
Waaw.
Bi doomu arab national jox ñu ko numéro Papa Général. Boobu maa ngi soog a door.
Ba tey.
Ba tey ma wax ak yow, Boucar.
Yàgg na.
Yow yàlla la yàlla fay.
Amiin.
Papis mën naa jël seen numéro ndax nit ñi damaa sonn ci doomu aadama, ma ne ko Boucar joxeel.
Ndeysaan.
Ndax loolu sama liggéey.
Ba tey su ma lay woo du ma la jot. Nee nañ ñaan mu nangoo sonal.
Lii nga doon ñaan yàlla.
Moom lay mbalka maak.
Waaye nag dañuy nuyu suñu xarit.
War nañ fa dem de, war nañ dem man.
Non, luy chef foog ñu dem foofu.
Ah, fañ dem.
Kenn ci foog ñu dem foofu noonu.
Mooy sonal de, nee naa ko Quench it moom rayal ma xar à part rek wala béy à part.
Waaw, teel ko wax loolu de.
Waaw, neex naa ko.
Boo defee loolu maam xuuf lay.
Waaw, Baye Bass suñu waa ji.
Baye Bass war nañ koo nuyu.
Waaw, ku Seydou Fatou.
ndax jàmbaar la. Ndax xam nga combat bu ne nee combat dafa am. Bul doon ko bëggee ci xaalis. Combat dafa yaatu te ay mbooloo ñoo ko dajale. Damay nangu jël sama mbir bi boole ko ak sëñ Bass. Mun na ko lool. Ma ne ko kaay dama ci sëñ Bass.
Lamb de.
Xamuñ ko, mun ko. Yàgg si lool.
Lool.
Sénégal fi am ko dàq lamb.
Loolu yàlla dogal.
Voilà, léegi nag moo tax moom su ma amee yenn combat si dama koy sandi. Woor ko, ñaan ko mu jàppale ma ci combat yooyu noonu te daf koy def. Te yàlla mosuma cee gàcceel.
Dëgg la.
Yàlla ko yàlla fay bu baax a baax. Moom Baye Bass.
Waaw, sama waay la, sama waay la.
Bu baax la.
Bu baax Waaw, yow kenn du yow.
sa gaañ la de. Ku saf xorom.
Maa ngi lay bëggee.
Incha Allah waay bu Jërëjëf waay.
di la ñaanal jàmm. Di nuyu madame.
Waaw, awa.
Waaw, madame moom.
Jërëjëf. Madame kooku kii moom nañ koy gërëm bu baax.
Waaw.
Kii moo yor sama lépp.
Moo yor lépp.
Sanceeg moo yor lépp. Sama compte yëpp moo yor lépp, Boucar. Da ko fi xaar.
Da ko fi xaar.
Amuma lu mu ko fayee sama àdduna. Waaw, yàlla ko yàlla fay waay. Boucar kii du nit.
Defal ko sutura.
Billaay wala taala.
Tawfeex.
Awa mënu ma ko fay.
Waaw.
Jël ko.
Waaw daal xanaa yóbbu ko Dubaay daal la des.
Waaw, ñamal ma ci.
Vacances, yóbbu ko Dubaay vacances, non day bàyyi yóbbu ko Dubaay vacances la des.
Awa nu mu ko bëggee rek.
Waaw.
Nu mu ko bëggee.
Waaw.
Noonu la koy amee. Parce que moo téye lépp. Trois causes yëpp moo lay yor. Fu ko neex mu dem, mu dem.
Maa lay bëggee.
Incha Allah Boucar.
Mais nag di wax gars yi nag, dama am sama waa ju nekk fële ca Grand Yoff, en face police Grand Yoff. Ñu koy wax Ahmadou Bamba Sène, nekk sama waay lool.
Amadou Bamba.
Di jaay ay meuble ah Sikori xom lu waay soxla si meuble.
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 Amadou Bamba.
Waaw, Bamba Sène sama waay la, bëggeel ma ko ak soxnaam madame Sène.
Ah, Amadou Bamba la tudd.
Waaw, Ahmadou Bamba Sène, waaw.
Madame moom tudd naka? Madame Sène.
Waaw.
Léegi moo la benn affaire bu ndaw.
Waaw.
Fii ak 2 fan ñu dem fa maak yow.
Incha Allah.
Ñu def fa benn émission.
Incha Allah.
Léegi sama kër jiwaar daanaka taw yi moo tax ma arrêté ko, waaye day pare daanaka.
Incha Allah rabbi.
Ma jënd fa ay Waaw.
Ay bagage. Lépp loo soxla ci meuble am na fa.
Kon jeex na takk.
En face police Grand Yoff, gars yi di bëgg.
Ma rak yow ñoo fay ànd.
Di bëgg bàyyi as naw du ko maan borom wajaaxi du di wax gars yi ku bëgg kar.
As Ndaw.
As ndaw du ko.
Ndukuman Transit. Ñoom Pape Demba.
Waaw.
Waa Ndukuman Transit yëpp yéen a gërëm.
Suñu papa la.
Kooku macha Allah, yàlla ko yàlla fay, bàyyi ko fi.
Kon gars yi ku bëgg carreau de qualité rek demal wajaaxidu ak général Bamba.
En face police Grand Yoff.
Rek.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy Wajaahidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.